Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People, comme ni ñu ko defee à chaque fois di leen toppal làmb. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni muy Guédiawaye, c'est fi ak grand champion koo xam ne nag namoon nañ ko loolu dip ci kalaaf bi ba tey ñu gëj ko gis, muy Ndiaga Dolé. Dañu waxtaan ak moom Aïcha ci ay points yu baree baree bari. Aïcha laa ci àndal saa su nekk rek, moo nekk ci caméra ba tey ayaa ngeen ciy àndal, moo nekk ci micro bi. Dama koy nuyu moom Ndiaga Dolé, jox ko mu nuyoo, après ñu woyee li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Champion bi Ndiaga Dolé, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant sama sëriñ Alooli Maana Njaay, di ñaanal Yàlla Cheikh Mahfou Serif ba xalifa ba, Yàlla bàyyi ko fi lool ba suñ kanam, di ko ñaanal ay raqam ku mel ni Baye Saaya, Baye Mukarram Adarame, njabootu Cheikh Mahfou gi nekk Ngumba Ngewul gi, bàyyiwuñ kenn. Di leen ziar ñoom ñëpp, lañ jox seen wàccuwaay, leen ndokkale si gàmm gi ñu jugee. Waaw, gàmm Ngumba bi, gàmmu waat bi Njaasaan. Maa ngi leen di ziar, di ziar waa kër Cheikh Sidy Lamine Kunta bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di ziar sëñ Mouhamed Kounta, suñu xarit, suñu lépp, di suñu buntu si kër googu, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaw, di ndokkale gaa yi, di wax gaa yi weeru gàmm gi nga xamante ne si lañ nekkoon, lépp lu fa gaa yi ñaan rek, yaa na lépp nekk ay ngëneel ngëneel jëm si réew mi, jëm si àdduna bi. Waaw, di ziar tamit ku mel ni waa Touba Kan, sëñ Fallou Kan xalifa ba, sama xarit la, dama koy ziar di ko jox wàccu waayam. Sëñ Mamour borom xaas, sëñ Ibra Kan, sëñ Cheikhouna Kan, njabootu lay kan gi yëpp bàyyiwuñ kenn, buñ limee dañuy jum wala duñ modal. Di ziar tamit waa Ndeer bu baax a baax, Ndeer naar, Ndeer olof, sëñ Mohamed Jullit ak doomam sëñ Assane Kunta, dañ leen di ziar, suñuy xarit lañ, suñu lépp lañ. Di ziar waa Kër Ndiaylo, waa Gosaas, waa Fatick, bàyyiwuñ kenn, waa Diouroup, bu ñu limee nañ jum, ak waa Guédiawaye, sama waa koñ, bàyyiwuma kenn. Suñu waa écurie, suñ coach Elage mooy suñu kilifa, ñu ngi koy ziar ko jox wàccu waayam baax a baax, ak sama xarit Mourtala Seck, may sant Yàlla boutique, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Amuñ seen fay si benn côté, ndax toogaay bi métti na, yàgg na, waaye fu ñu tourné ñu ngi leen di gis, amuñ seen fay bu baax a baax.
Ayca, macha Allah, noonu la nuyoo moom Ndiaga Dolé. Ndiaga, ñu fekk la tey ci géej gi, tànk yi ngay sol wala kaw gi ngay sol wala lan la? Yaa ngi ci entraînement bu méttee méttee méttee.
Waaw, entraînement moom dañu entraîné dala xelu supporter rek, mais moom bu fekkoon lu des si wàllu ñun ak ñun ak ñun rek, wax dëgg Yàlla bu ñu neexee mën nañoo toogi quoi, mais souvent da ngay dalal xelu supporter yi. Moo tax tey ngay ñëw fii di maintenir forme bi, ndax daa am luñ lok mën na ko ñëw bàyyi. Voilà, loolu moo ñu njëtt ba jamono ñi ñuy waxee yow.
Dalal xelu supporter yi mooy da ngay bañ supporter ne Ndiaga dafa nekkatu ci dara wala?
Non, Ndiaga problème mooy c'est que entraînement am, c'est que du fen. Ñun dañoo entraîné, ñun bu dara xewul, bu ñu nekkul dara dañoo entraîné. Rawatina boo nekkee boo amee yoon boo xamante ne affaire dafa nekk passion si yow, nga am gëm-gëm bi, kenn du ma yee, kenn du ma demal entraîné ji. Lépp lu ma bëgg si côté boobu maa si modifié sama bopp. Topp ma yor mbaay mafia yoo xamante ne dañ lay wóor lu jóg naan la mbër ni bër naa. Li ma bëgg man la jaral maay rey sama bopp. Xam ne kuy ñëw géej dafi nekk ba heure bi, kon sa xel mu ngi si yeneen ak yeneen quoi, ndax kenn ku ne liggéey bi ngay liggéey rek yaa koy fullaal quoi. Ça dépend nag, ñëpp bokk ñem quoi, kenn ku ne ak na nga koy dundee, mais ñun liñ ci nekk nii dañ ko jox cër bu mot sëkk. Waaw, moo tax mu jaral ñu yenn yi.
Noo gisee saison bi, saison 2023 2024? Ndax gis na ku ne xam ne saison bi tëj na, waaye nag mi ngi jëm ci ubbi. Lan moo si positif ak lan moo ci négatif? Noo gisee saison?
Non, saison moom wax dëgg Yàlla neex na, bi passé nii neex na trop. Waaw, xam naa ni bu déwén moom bu naree naqari rek Yàlla na mel ni bii quoi. Waaw, saison bi wax dëgg Yàlla neex na, macha Allah. Waaw, gars yi créé nañ ci ay phénomène, am na ay kii bëri na daal yoo xamante ne innové nañ ko si làmb ji. Waaw, xam nga gars yi demee ba indi empereur, indi roi des arènes, indi lépp, làmb ji mu ngi dox quoi. Te gars yi loolu lañ soxla si làmb quoi. Il faut ñuy créer di ko indi, daal lépp dañ koy créer di ko fi teg rek. Loolu day tax day modifier gars yi bu baax a baax, te day yokk doole làmb.
Lan moo la ci gën a neex?
Non, man moom awma lu ma si neex, lu ma si naqari, ndax ñu ngi entraîné, ñu ngi am combat, Yàlla def ñu nekkoon si benn kalaaf di entraîné ba tey ñu ngi maintenir. Voilà, kon nag instant yi dañuy kon nekk suñu yoon, suñu tracé rek.
Ndiaga, dañuy ñëw ci kalaaf bi, ndax gis nañ ni kalaaf boobu Garga 2 nga amoon sa diggante Garga 2, bëriwu leen ko ba tey.
Yaa ngi ci kalaaf bi ba tey wala actuellement ni avance promoteur mi ngi sa loxo, wala bu gisee beneen avance boo xamante ni jot nga ko pour bëri, da nga koy jël?
Bor bi kay da ngay fay fi mu toll nii, fay bor añ sonal. Fi mu toll nii moo tax fi mu toll nii lépp musiba la. Barke yonent Yàlla bi, fi mu toll nii lépp musiba la, lépp lépp bor, lépp lépp gor mënu ko quoi. Bor da nga koy fay force ak lu mën a xew. Gars yi duñ baale de, duñ may, duñ saraxe, duñ fay bor bi de, waaw.
Est-ce que tamit di empêché wu sa carrière?
Damaa rey ba ma dee, mais instant yi ay nit lañ. Sportif tey boo nekkee sportif di entraîner, façon ndog-ndog bu da nga koy gis, mais sant Yàlla rek. Suñu adversaire xëy na instant yi tane na, bu sañoo ubbee xëy na dugal certificat guérison, ñu jàpp combat bi, ñu bëre ko si jàmm ak salaam.
Mais depuis loolu waxaatuñ la dara?
Non, man maa demul fenn sax pour ñu wax ma dara, ndax li ma log moo ma sonal. Damaa log li ma log, damaa sonal instant yi nii.
Yaa ngi bëgg a dee.
Ndax boo logee dara fi mu toll nii, loqee ko ay yeneen ak yeneen ak yeneen, boo jëlee leen tegaat ko sa kaw day gën a métti. Bëri naa adversaire, mais combat bi comme que buntu la si ñun, dañu bàyyi ba génn seeg jàmm. Suñu adversaire yi bari nañ suñ kanam, dañu toll mënoo koo song kenn, ndax koo song da ngay yokk sa bopp coono rek. Moo tax boobu ba tey ñun des nekk suñu ruq di entraîner, toog jàpp suñu ñaambur, boolewuñ dara ki wax.
Te combat bi fekk bëre woo ko, yow sa dara leeraatu ko?
Ndéet, sama dara leer na kay, xanaa làmb ji, làmb ji.
Ah, mais li nga log nii il faut nga yàgg.
Moom laa la, sama dara leer na, làmb jee leeru, sama dara si làmb ji. Làmb ji ma ñëw kay fi mu toll nii yaay ma daj rek, waaw, ñu doon déglu instant bii nii.
Mais toog ni tamit di xaar ba kañ?
Non, dañuy bëri léegi, ñun dañuy bëri. Xam naa ni makan fi mu toll nii première journée, deuxième journée dañuy bëri. Ñun moom dañuy bëri, suñ combat du romb janvier moom bu soobee Yàlla. Waaw, buñ mënu bëri balaa boobu moom, xam naa ni combat bi ak lu mu gudd gudd du romb janvier. Ah waaw, loolu moom déet, déggante ak ñàkk déggante si yem, loolu moom.
Ah, mais lu la leer na tamit.
Moo foo nekk dégguloo ma de. Combat bi kay fi mu toll nii 3 mois mënu ko amaat moom, loolu moom xam na ko sax.
Ah.
Waaw.
Mënut a diriwaat 3
Xalaatuñ ko sax. Ah yow tamit.
3 mois yi passé nag.
Lan kon ñu nekk si yeneen. Ah, moom moo la gën a xam loolu bu baax. Ah waaw.
Mais pare nga pour duggaat ci Règlement loolu la wax.
Règlement loolu la wax. Règlement loolu, règlement daane tey ji su adversaire, sa adversaire bu dee dafa blessé, bu ñëwee saison ubbi wala saison kii, bu dugalee certificat guérison, combat bi nga jàppul dans 3 mois yow libre nga, waaw.
Kon actuellement ni bu 3 mois jàllee yow libre.
Ah waaw, yow maa ngi si yeneen kay, loolu nga xam ndànk instant yi nekk si yeneen rek laa bëgg. Billaahi, wala ñu jox beneen avance boobu, soxla naa ko de.
Mais bëri kalaaf métti na de, ak dog yi ci am ni comme ni nga ni mu demee.
Waaw, gis nga man moom kalaaf mos duggee rek laa perte. Ba mu njëkkee préparé combat, ma ñëw ba fii sama combat de semaine, ñu gaañ ma gaañ bu métti, gaañ ma métti sama àdduna. Boobu la ndog-ndog yi commencé, mais lépp da nga koy sante suñu borom. Xam ne mën nga toog duggoo si kalaaf bi defoo dara, loolu lépp la dal, mais comme que yaa ngi ci rek, bu ñëwee da ngay sant Yàlla, xam ne jaam moom ndog yi bu ñëwee da ngay xam ne suñu borom fàttewu la quoi. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax, waaw.
Mais lan moo la dugaloon ci kalaaf bi? Gëj a bëree wala bëgg a sëy si pot?
Gëj a bëre, gëj a bëre moo ma dugal ci kalaaf bi. Kalaaf bi dara dugal gëj a bëre. Damay dugg ci kalaaf bi am naa 15 combats, kon gëj a bëre moo ma si dugal. Toog di am problème combat si at bi, loolu moo ñu dugal ci kalaaf bi, waaw. Mais instant yi wax dëgg Yàlla, ñun moom kalaaf bañ ciy dugg dañoo jëloon suñuy initiative pour relancer wu, te am nañ ci relancement bu baax a baax, waaw. Moo tax instant yi ñun amul dara luñ ciy rëccu.
Ndiaga, est-ce que tardé woo ci làmb tamit?
Non, tardé tardé nan lañ koy tuddee tardé?
Tardé mooy comme si que yow actuellement nii yow ay adversaire u Valdo lañ mën a wax ak ay Ahmed Dem, mais actuellement nii gis nga ne ñoom Valdo ñu ngi bëre te yow fi mu toll nii kalaaf bi tënk na la.
Ñooñ daanaka ñëpp a yem la, ñëpp a ngi si tuuti de. Ñi ngay wax noonu saa Ahmed Dem ay Lac Rose, dégguloo ba de. Làmb ji phénomène la, saa yoo xëyee gis mesure bu bees bu génn. Làmb léegi phénomène la, mbër amatul. Léegi affaire noonu lay doxee, ay Ahmed Dem, ay Valdo ñu ngi ñoom ñoo ma gën a yàgg si tuuti.
Mais Ahmed Dem actuellement nii moom mi ngi innové waat.
Ñëpp a ngi si tuuti, moom laa la wax, dama laa ne fi mu toll nii ñoom ñëpp a ngi si tuuti. Boo bëggee dégg dëgg, duñ naxantewul, ñoom ñëpp a ngi si tuuti taxaw. Ñoom ñëpp fi mu toll nii dañuy xaar booy buy déclenché pour ñu mun fa may chance pour lancer waat seen carrière. Mais instant bii mënatuñ bëreeg seen morom, mënatuñ bëreeg kenn, ndax làmb noonu la tëddee. Làmb tey mooy loolu. Da ngay gis tey benn booy fël si koñ tey, affaire yi bu wuy si ko, suñ borom ubbil ko wërsëgam, ñaari combat yegg na si gars yi, ndax làmb léegi coow la, du carrière, du daan naa kii, du dara. Sa coow moo lay yóbbu fii, moo lay sësal kii. Loolu moo fi am si làmb, amul leneen.
Mais da nga jàpp ne actuellement yéen a bokk catégorie, yow ñoom Ahmed Dem?
Non, du ay catégorie sax. Catégorie bu doon da ngay catégorie sa làmb, mënoo maa catégorie foofu, ndax catégorie sa làmb boo ñu doon catégorie ñun sa ay Bombardier nga ñuy dugal ak ay Tapha Tine genre yooyu noonu.
Kon kay tardement bi mu wax ci làmb dëgg la nag.
Non, yoon yi ñoo bokkul.
Bu dee yoon bu yéex nga ni tardement la, kon bu yow ko xool xool leneen de.
Mais sa yoon dafa yéexee.
Ah, mais yoon bu yéex moo waral lii, waaw.
Ñi wax naan Ndiaga Dolé du mbër, comédien la.
Lépp mën na nekk si biir de. Artiste moom jeexal na wa.
Lépp mën a nekk.
Waaw, fi mu toll nii wóor na Yàlla, boo ma joxoon échec théâtre dama koy jouer ba mu neex. Ñun ay artiste lañ, ñun bàyyiwuñ dara. Ay dañuy dund art quoi, voilà.
Est-ce que déggul comédien bi nekkul moo gën a dox, wala comme ñi nga ñëwee ci làmb, touche bi nga indi, ñëw fecc benn fecc mi, ñëpp kontaan?
Non, du comédie, man duma comédie. Man problème mooy comédie ma, mais am nañ ci droit quand même. Yaa xam ndax ñoom li ñuy gis yow la ñuy wax. Mais problème mooy comédien yi ñi nga xamante ne dañuy nekk ci kii comme ni ñu leen kiiwee. Mais problème mooy jamono ji, non, comédien yi gis nga leen mooy comme ñi nga xam ne dañuy jiyee théâtre di neexal ak affaire yooyu. Kon tey jii maanaam exemple, tey jii boo ñëwee si làmb nga def loo xamante ne day reetaanlu, comédien lañ lay jàppee si làmb. Loolu da nga koy nangu, doo ko bañ. Artiste moo artiste, ñu ay artiste lañ, artiste lépp la ëmb, fépp lañ mu ne. Foo ñu kupp rek ñu baate rek, ñun amul solo. Loolu dawul suñu yaram quoi. Mbër moom boo xësee nekk moom da ngay mën plan A, plan B, plan C ba D ba Z. Waaw. Bàyyiwuma fenn, c'est que lii nelaw si man yeewoogul. Barki yonent bi.
Ana mbaxana bi ak puudar beeg yooyu?
Yooyu yëpp ñu ngi fi. Instant damay toog yeneen laa génnewaat déwén saison bu bees bi, barki yonent bi. Billaay wallaay wa taala, su ma ñëwee man xam nga ne yaa ma gën a xam. Man moom su ma ñëwee samay bagage moom yaa ma gën a xam. Waaw.
Mais gis nañ ne Ndiaga da nga am cër ci làmb. Dañuy gis say combat, boo amee combat war a ñëw arène nationale, da nga koy yëngal, Ndiaga da koy neex a sànq maa ngi wax affaire yu comédie bi, ay comédien nga ak yooyu, mais même ci biir comédien bi sax da ngay indi bëre, da ngay indi lépp, mais dañuy gis beneen Ndiaga muy ñëwaat, Ndiaga boo xamante ne day ñëw ak fulam, Ndiaga boo xam day ñëw ak beneen touche.
Mais liggéey la, liggéey moom sa waay sa liggéey, kenn ku ne yaay xool lam la jaral nga doxalee ko noonu quoi. Bu dee da ngaa jàpp ni comédie bi ngay comédie nit ñi bég, boo duggee si arène bi looloo fay daw, da ngay nax sa bopp. Làmb ji fulla ak fayda la si côté bépp, ndax sa waay fu ay mbàjju million nekk caaxaan newu fa. Yoonu kaañ nag boo si ñëwee kenn loxo waaxul, noo doxee noonu ngay foree. Voilà, foofu lañ toll si làmb, dañuy toll si li nga xamante ne am na talent boo xam mu ngi si ñun di nelaw, dañ koy yee. Ndax fa la àdduna moo toll foofu jamono jii. Tolloo duñ foo xamante ne Ndiaga mbër la no làmb ji léegi noonu lay doxee, àdduna moo doxee noonu sax. Voilà, instant boo ñëwee sa waay il faut ngay def loo xamante ne mooy bëggal doomu aadama yi, nit ñi di bàyyi xel, ndax loolu mënu si ñàkk, voilà.
Mais lu tax nga ne yow mi nga ne yow la ñuy gën a bañ, da nga ko dund wala lan?
Non, dafa bëri. Fi mu toll nii da ngay xool tey jii ay Gris 2 doo dégg seen combat, ay Serigne Ndiaye 2, ay ñeneen ak ñeneen, ay mbër kaamil lañ. Looy wër si mbër boo ñëwee da ngay gis ñoom. Mais tey jii pour nga gis seen combat c'est day metti, day jafe. Yaa may dégg? Te léegi loo ëpp loo xam ne day nekk si mbër mu ngi si ñoom, mu ngi si ñun. Mais tey jii am na folklore boo xamante ne boo ko indee dugal ko, loolu moo lay boole wax si gars yi, ndax tamit làmb jamono ji coow la de. Ku amul coow bu yow nga xool leneen de. Ah mais àdduna bi sax waay yaay gisé, man nekk ma fi de, man lu ma def fàtte naa ko. Man su may def damay mel ni kuy rëdd si man su may def damay mel ni kuy rëdd si géej. Man lu ma def fàtte naa ko. Man noonu laa defee sama àdduna. Su may def daal damay mel ni koo xamante ne damay rëdd si géej. Defuma pour gis lii wala gis laa, ndax gisoo leen ma la def fenn, gisoo ma taxawaalu fenn. Damay taxaw nekk sama ruq, nekk si dama war a nekk. Su ma waree génn, génn sama fulla, def li may def, nekkaat si la ma war a nekk, point barre.
Te coow leeg problème yi ñuy dégg dégguñu la ci.
Problème mu lan? Man damaa tal ay problème. Non, àdduna bi sa waay dégguloo ma, àdduna bi sa waay.
Loolu lan moo koy maye?
Àdduna daal xaw la muy problème bi, kenn ku si ne boo xañee sa bopp temps nekk si li nga war a nekk rek, yu bari yaakaar naa du la sonal quoi.
Ayca, am na solo, macha Allah. Ñu dalal ko tey moom Ndiaga Dolé, ndax ku ne xam na ni wax dëgg Yàlla mi ngi ci kalaaf bi, moom ak Garga ñoo waroon a bëre, mais combat boobu mujjul antu. Ayca Ndiaga, tey bu fekkee da nga bëre combat boobu tey, sañ prochain adversaire tey ñoo xamante ne tey sa diggante ak ñoom day neex, ñan nga may cité?
Fu may jëm su ma daanee Garga, ay Serigne Ndiaye 2 laay bëreel ak keneen, ay Gris 2. Fu may jëm feneen? Man damay morom laay bëreel de. Man nekk ma fi naan paa yeeg maire yeeg, man fu ma jëm? Non, dama lay wax rek, man moom su may làmb samay morom laay bëreel. Fii ñu fi nekk ay Zambala ñoo fi ne, ay Serigne Ndiaye 2, ay Gris 2, race googu ñoo fi nekk quoi, ñoo xam ay morom la ñëw. Buñ sumee ko, buñ bëree, buñ dalantee, ñëpp dañoo xamante ay góor Yàlla ñooy kii. Fa lañ jëm, barke yonent bi. Voilà, loolu rek la, amul leneen. Ah waaw, ñun fañ jëm ragaluñ ko de. Non, day problème poids. Waaw, mais tamit làmb ji buñ bëriwul affaire bi du ubbeeku quoi. Xam nga benn franc rëcc na, dem na ba Ama Baldé dimbali ko, may ko sens. Ko dimbali kay. Mais mooy li ma la wax, mooy dimbali may sens bi. Voilà, xam nga tey ji Ama da ko dimbali may ko sens. Yaa may dégg, ñëpp dañ koy nangu. Franc rëcc na ko léegi. Franc léegi tey ji am na benn porte boo xamante ne tey ji pour mu def jéego Dugg si cour des grands am na ko. Léegi nag tey jii ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñun tey buñ daanante suñ biir ba sës, ku génn ñoo xam ne yaa ngi génn quoi. Voilà, gis nga ay ñoom Reug ñi bañ ñëwee tamit xaw nañ tëb, mais dañoo def seen i kii yi. Dañoo ñëw bëreeg seen i morom daan leen. Daan na fi Gris 2, daan fi Elton, daan fi kii, daan fi kii, daan ba yegg si gars yi. Doog kii, mais léegi nag ñun buñ bëggee moytuwante suñ biir, affaire bi du sotti. Bunt bi yow man mii su ma taxawoon tey jii ay Tapha Tine laa yóotu, ay keneen ak keneen ak keneen. Ba gis porte boo xam ne ay Serigne Ndiaye, ay Zambala, ñeneen ñeneen nekk fi, bëriwuma ak ñoom. Su ma toogee bëriwuma, maa ko teg sama bopp quoi. Voilà. Gem bi foofu la toll, nga ne ma fay la xari jaar waaw.
Te game bi il faut yéen poids lourd ngeen yëngal.
Bu ñu rayantewul kenn du sësi, il faut ñu lekkante, naanante, xooli leneen.
Bu ngeen lekkee ko daal di naanante yéen poids lourd.
Mais fa la làmb ji toll. Bu njëkk da ngay leen gis suñu papa yi dañ doon, da ngay ñëw tey kii bëre kii, dimanche dimanche keneen ak keneen bëre, keneen bëre, keneen bëre, ah te teewul yàqul dara seen kii. Mais làmb ji daal léeg-léeg yenn mbëri yor jikko animosité boo xamante ne doo comprendre, yaakaar ne làmb dégg affaire doo comprendre.
Njaga Doole yéenay mooy tamit seen xale yi ñu ngi bëri seen.
Ñan ñooy moytonte? Ñan ñu mënuñ am combat, ñu amul combat nan la ñuy moytonte seen biir? Ah, xam nga ni Serigne Ndiaye de fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, buntam des na quoi. Mënul jaar foo xamante ne tey jii bu jaaree fu mu munti jaar te laalante wala suñ classe gii demul fenn. Barke yonent moo la gën a xam loolu.
Avant Serigne Ndiaye di ko jël.
Waaye man loolu daa daw sama yaram. Ah kon de mën naa xool leneen. Làmb ji moom sa waay boo demee bay ragal góor si làmb ji wala kii rek, dañ dagg affaire bi, kenn ku ne xool leneen. Ah góor am na fu muy yërëmee góor de, mais du si làmb ji de. Làmb ji moom amul yërmande, cin luy baax la rek.
Ayca, am na solo. Làmb ji amul yërmande, ci luy baax la. Nee na avance Serigne Ndiaye ku ko jox dina ci añ, reer ci, ndékki ci. Avance su Gris 2 ku ko jox dina ci añ, reer ci, ndékki ci. Loolu nag muy suñu kanam. Mais Ndiaga, ku ne xam ne ñoo jëm ci combat bu rëy, muy combat royal dox ci diggante Siteu ak Modou Lo, le roi des arènes. Noo gisee keroog ñaari forme ñaari xale yi? Ndax ku ne xam ne ke def nañ signature contrat bu am solo, bu neex, bu tànk, bu doy waar. Noo gisee keroog ñaari état de forme ñaari xale yi?
Non, seetaan naa leen ñoom ñaar ñëpp. Xam nga Modou Lo moom, wax dëgg Yàlla, moom mu ngi kii, mu ngi téye performance am quoi, bu garaaw mu ngi koy téye. Mais Siteu mu ngi màgg, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, jaayuñ ko nag, dañuy wax en tant que sportif, mais liñ gis physique bi ñu gis dañuy wax, macha Allah, mu ngi màgg quoi, mu ngi développé. Voilà. Te Modou Lo moom, xam nga souvent moom am yenn poids lourds yoo xamante ne dañ koy faral di sonal. Voilà, mais Siteu moom, wax dëgg Yàlla, nice, moom mu ngi màgg. Voilà.
Noo gisee ni Siteu communiqué, nee na moom day daj jël bi solo.
Ah mais tamit Siteu boo waxul loolu, lu muy wax leneen, dañu waxante dëgg. Mënoo ñëw ba si roi des arènes ngay xalaat. Boo xalaatee gars yi wax ak yow. Siteu kaana la du xalaat. Kaana du xalaat. Barke yonent bi.
Mais ñu naan Siteu ni mu daan tàngalee signature tey tàngalee ci Modou Lo, lan la rusante moo am seen?
Non, rus amu fa. Fi mu toll nii mënoo ngem bu def si li mu neen naan rus amu fa, leer amu fa. Dañuy bëre waa du si génnee si ngeen dañuy rayante de, ku mun sa morom duma. Que le meilleur gagne ñoom ñaar. Non, yooyu ay waxi dof la rek, dañuy xoolante fii nan ngay bëri ni te doo gis. Loolu daa am fenn, nit ñi ñooy wax, ku ne di wax say waxi dof rek. Mais Siteu mi fay ay millions mu jël avance Modou Lo, ngay xalaat ay Siteu nii wala Siteu naa. Xanaa Siteu bëggul dara. Roi des arènes ñëpp a ñaan Yàlla bëreeg moom. Mais Siteu doful, du ko ci axaane, xam na li mu am, ndax xam na fi mu toll nii lii ak lu mun xew bu ko rawee balaa mu koy amaat du yombaat. Ah waaw.
Modou nee na ko maa la gën a
Ah.
Maa la gën a ñaax.
Waxu mbër la rek si jikko, mënul ñaax, mën naa am Modou moo gën a xotteeku, mën naa am comprendre ma daal, waaye daal làmb ñu neex lay nekk, waaw.
Mais keroog ni Modou communiqué bett la yow?
Non, communiqué comme lan?
Xam ne waxam bariwul ci làmb.
Non, Modou day wax, Modou di wax, Modou xanaa du mbër, Modou di wax. Da nga naan li muy wax da ngeen ko dul dégg, mais day wax.
Ah, day wax ci suuf.
Day wax nante la, du ngaaka. Dara jaaxalu ko, amul mbër bu ko jaaxal, amul mbër bu gudd, amul mbër bu rëy, dara jaaxalu ko. Modou gisoo ko ni mu toll. Waaw, gisoo ren li mu fi def, daanaka pour nga gis VIP bu ko fi def problème la. Dafa indi performance bu garaaw, jàpp ñaari booy yi nga xamante ne bokk nañ ñi gën a tës si làmb, mu jàpp leen, duma leen, daan leen. Kon kooku instant yi loo koy wax? Moo tax instant bii nii ñu bari instant yi moog Siteu favori 100 % Modou Lo nga koy jox. Waaw, Siteu nag daa nekk xale boo xam mu ngi si kanam, te Siteu mu ngi màgg, te Siteu xëy na tey am na loo xamante ne bëtam bëgg na ko. Voilà, mu ngi foofu rek. Combat bi daal den ñaanal Yàlla que le meilleur gagnant.
Noo déggee lutteur?
Ah.
Noo déggee li nga xamante ne mooy meilleur lutteur bi joxe?
Kan lañ ko jox?
Modou Lo. Ànd nga?
Ah, logique na. Performance la def. Non, performance la, logique na. Du kay man topp ma fu may ànd ak fu ma àndul nii wala lii wala laa. Maanaam meilleur lutteur bu dee tey da ngaa jël benn mbër mu mag boo xamante ne gis nga performance am rafet na, def na loo xamante ne VIP gis na koo def.
Kooku mën nga ko jox meilleur lutteur, mais bu doon da ngay jël meilleur lutteur di ko segg nag, da ngay xool benn mbër yi nga xamante ne doo xool roi des arènes, doo xool dara, da ngay dajale mbër yi, xool mbër ban moo gën a wone corpulence am, moo gën a wone, moo gën a feeñ ci kii bi, ñu doo ko def ko meilleur lutteur. Voilà, léegi nag fu ñu toll nii, Modou nag dafa nekk si côté roi des arènes bi, moo tax benn saison bu si amee ñaari combat teg si am si ñaari victoire ak daan la manière, gars yi dañ ko koy nangul.
Mais le ampleur ak titre roi des arènes.
Empereur daa riche.
Fay bee tax.
Mais fii ku sëlmu laa la wax, ko yeewu sëlmu jëmale ginnaaw, loolu sa problème la. Ah waaw, nañ waxante dëgg rek. Non, loolu si ñoon new si xam nga problème mooy lépp dañ koy créer. Dama lay wax rek, nga roi des arènes bi nga créer te valoriser wuñ ko, loolu doxul quoi. Ñun bu ñuy wax suñu interpersonnel la ñuy wax si làmb ji. Roi des arènes bu ñu ko valoriser woon tey jii, dawal ko roi boo xamante ne chaque weer dañ koy dagal salaire. Buñ dajalee ñi fi gars yi, buñ bëree seen biir, toog 2 at, génne roi bi, roi bëre, loolu mooy roi. Mais saa yi Siteu bu daanee Modou Lo, roi des arènes la, kenn mënu si dara. Voilà, léegi kon nag dañ ko créer rek. Empereur nag buñ ko créer, tegal ko loo xamante ne wax dëgg Yàlla lañ fa teg, riisal ko ba mu riis. Boo ma tegaloon roi des arènes, tegal ma empereur, empereur laa jël.
Mais avant ampleur di ñëw, roi des arènes moo gënaloon Ndiaga Dolé.
Dégguloo ma de, dama laa ne, mais mooy li ma la wax, mais foofu laay waxee yow. Xam nga yow ba tey dégguloo ma, dama laa ne kuy wax sa interpersonnel ngay waxee. Man waxewu ma si ay lii wala laa. Xam nga da maa laaj lu gënal. Xam nga néew may avant ak ñaax avant, da maa ne empereur ak roi des arènes lu gënal. Man la empereur moo ma gënal. Su ma doon tànn tey, empereur laay jël. Da empereur dañ ko valoriser, tegal ko salaire, tegal ko loo xamante ne amul ci roi bi. Mais roi boo xamante ne tur roi rek, amul continuité, amul dara loo xamante ne mooy loolu. Wax dëgg Yàlla, soo ma ko tegalee, tegal ma empereur, empereur laay jël. Waaw, mais ñëpp xam nañu Modou Lo mooy roi des arènes. Voilà, mais tamit ku gis nen ni nena ngi de empereur moom du dara jamono jiñ toll nii. Ah, wax dëgg Yàlla, boo toogee 6 mois yoo xamante ne dañu koy fay, xaw ma 3 mois salaire ravitaillement complet, mu leeroon yow boo tëddee nelaw, mën ngaa dem Europe tëddi fa, mën ngaa dem feneen ak feneen. Non, maanaam tey jii suñ classe gi ñun bu ñu amoon loolu, 3 mois boo si génnee, 3 mois yoo xamante ne xalaatoo dara, xalaatoo dépense, xalaatoo dara sa aaruna. Wax dëgg Yàlla nag moom loolu boo ci génnee, noo bëgg a mel, loo bëgg a indi si làmb, da nga koy indi quand même. Foofu lañ toll rek. Barke yonent bi, empereur moom du dara, du moroomu dara jamono yi.
Noo gisee Géejawaay? Mbiru Géejawaay, coow Géejawaay.
Non, Géejawaay ban coow la am? Ñun fi ñu toll nii amuñu coow. Coow ban coow? Coow ban?
Maguette Seck génn na fi, am lu mu wax ne moom pare na pour bëre ngir mbëru Géejawaay.
Maa ngi sekk man. Non, kon déglu ma ko, seeraan ma ko.
Yow mi tax a nekk ci internet bi doon jàng.
Barki leeru alxuraan, seetaanu ma ko. Man yaa ma ko wax lii de. Barki yonent bi, seetaanu ma ko, déglu ma ko. Waaw.
Ah, lu mën a nekkee?
Billaahi wallaahi wa taala, déglu ma ko, seetaanu ma ko. Voilà, ah nag nit nag.
Géejawaay la moo tax yéen seen coow lu bari des fois kii coow.
Comme lan ak lan? Coow mooy lan?
Coow mooy coow, kii di génn wax fii, kii génn wax fii.
Waaw, mais Géejawaay mbër yi bëri rek, xëy na moo tax tey ku ne di génn wax te xalaat du bokk, loolu rek la. Mais parcelle xëy na ñoom dañoo benn mbër la ñu am, muy Modou Lo.
Yeneen mbër yi kon duñu ay mbër?
Non, ñoom ay mbërëm taan la, ñu ngi si ginnaaw Modou Lo.
Ñi nekk fii nag Géejawaay, kan mooy mbër bu mag bi?
Ah, Géejawaay fii Balla Gaye boo fi nekk comme empereur.
Léegi ñi fi nekk ci ginnaaw ay
Xëy na yeneen gars yi dañoo topp ci ginnaaw am, kenn ku ne daa jël sa yoonu bopp rek, moo tax coow li bari. Ah.
Da ngaa rafetal fii, ñaawal fële.
Non, li am fee amul fii. Ah, fee dañoo organiser, benn wax la ñuy wax, benn kii, mais loolu amul Géejawaay, loolu rek la.
Géejawaay duñu wax benn wax.
Ah, mais saa yi loolu moo fi amul, ñàkk organisation rek moo fi am, mais du leneen. Ah non, xëy na gars yi ñoom bu ñu demee ñoom ba tey dajale xalaat yëpp def ko benn rek, loolu dana am, dana yomb. Ndax wax dëgg Yàlla ren ñun booy yi nga xamante ne ñoo fi nekk kër, dajale nañ écurie yi fi nekk yëpp, def 100 % boo xamante ne Géejawaay écurie yi di football seen biir quoi. Waaw, ba instant yi école Mor Fadam ak école ak écurie ñoom Jackson ñoo finalu. Final bi le 12 la. Te tey loolu waa Pikine bu ñu ko gisee ba koy def tamit, si ñun lañ ko gisee, ñoo ko fi ñu ko def. Ñun loolu bu ñu ko day def, dañuy bëgg a def 100 % Géejawaay. Voilà, mais problème mooy tamit kii bi da ciy bokk quoi. Comme ñi nga xamante ne ñoo xaw a tolloo génération, ñoom ñoo waral loolu quoi. Voilà, def nañ 100 % Guédiawaye, écurie Waalo, école Balla Gaye, école Papa Kane, école kii, ñoom ñëpp ñu ngi woon ci 100 % bi. Gars yi joué nañ ko ba final, écurie Mor Fadam moo finalu ak école de lutte Guédiawaye mbooloo, ñoom ñoo finalu. Final war nag le 12 ans. Voilà, ñu siy sargal tamit mag yi nga xamante ne ñoo dëkkoon Guédiawaye, magul làmb yi, père Mor Fadam, père Doubales, père Ndiaga Sarr, Mama Baye Gora, mag ñi nga ay père Alioune Seye, père Alioune Seye, ñoom ñëpp dañ leen si defal benn hommage, rendre hommage. Voilà, defaale si benn trophée boo xamante ne daal sa waay dinañ sargal ki ñu war a sargal bi Guédiawaye fii, xam ni mooy loolu.
Yaa ngi ci match yow.
Match yi football nañ bañ gañe ñu.
Bañ gañe yéen nag seen match bi nu mu demee noonu?
Gañe nañ ñu, gañe nañ ñu. Am problème, duñ ay jour, duñ ay jour. Wax dëgg Yàlla, football nañu, dem nañ ko fair play, gañe nañ ñu. Équipe Papa Kane ñoo njëkk a toog, ñu topp si. Kan man maa nekkoon coach bi. Ay bañ a gaañu foofu wóor. Ah, lu yomb la ñëpp di wër te baax de. Maa doon classé de. Damaa classé premier match bi, joueur yi bañ ma. Dugg si biir ku man tagal fii nga bañ. Ñu door leen score bu métti, ñu ma moo sib. Man leen comme que joueur yi bañ, joueur yi moom buñ bañee coach nii lay demee rek. Waaw, mu ngi noonu rek.
Day na waar, kontaan nañ Ndiaga, ñu ngi lay jaajëfal, di jéggalu nag ci temps bi nga xam ne jël nañ ko, ndax ku ne xam ne ñun moom dañoo xaw a tardé, waaye nag yaa ngi toog di ñu xaar. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la kontaan, di wax jërëjëf, kontaan nañ bu baax.
Waaw, di lancer benn message rek waa Géejawaay, Géejawaay ñi nga xamante ne ñoo fi nekk Géejawaay, ah, si kaaw la Jóob bi, waa Géejawaay, Géejawaay debout, Géejawaay jóg leen, xam ni seen doom mooy loolu. Lat Diop ak lu mu mënti xew doomu Géejawaay la, lekkul dara bàyyi waa Géejawaay, naanul dara waa bàyyi waa Géejawaay. Problème bu mu munti am lu ko yóbbee waa Géejawaay la, ndax tolloon nañ foo xamante ne li mu fi doon def maire Géejawaay defu ko. Mu ngi doon gérer lu maire di gérer lu boo xamante ne wax dëgg Yàlla Géejawaay ñëpp di si gis seen bopp. Wax dëgg Yàlla, Géejawaay nag am na ay porteur de voix yu mag yu fi nekk. Problème bi ñoom ñoo waroon porter combat bi. Bañ jàppee Lat Diop, ñoom ñoo waroon njëkk a génn wax, mais boobu ba tey gars yi kenn waxu si, te loolu rafetul quoi. Na gars yi génn wax comme niñ ko gars yi di waxalee ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñoo xamante ne bañ tolloo fii mu tolloon, ña nekk seen koñ dañuy génn di wax. Lat Diop bàyyiwul Pikine, bàyyiwul Parcelles, bàyyiwul fenn. Foo ko waxal tey jii ñëpp xam nañ ni social la ko doon dund 100%. Muy ñun, muy suñu morom, muy ñeneen ak ñeneen, suñuy mag, suñu ñëpp la séqal teraanga. Kon nag gars yi, kenn ku ne warul toog sa ruq croiser bras. Jug leen quoi, ngeen wax ci problème Lat Diop ak lu mu mënti xew. Moom mu sentir ni tey jii ay doomu Géejawaay yi nga xamante ne moom la woon tiitaroo, problème bi ñu ngi koy bokk ak moom quoi. Ñun nag ñu ngi koy masaw di bokk ak moom affaire bi, nga xamante ne ñun Lat Diop mooy suñu lépp quoi. Ñun amuñ loo xamante ne mooy loolu, da ñun Géejawaay la ñu ama. Voilà, ak lu munti xew, ay coow politique, ay coow li, loolu lépp day jeex, mais loolu bu jeexee suñ Géejawaay moo fiy des. Voilà, gars yi nañ bañ a toog croiser bras, kenn ku ne bañ a toog sa ruq. Problème bi nag kenn ku ne téye jàppee ko sa yëf la. Mbëru Géejawaay yëpp laay wax nag, bàyyiwuma kenn, ñu mag ñeeg ñu ndaw ñëpp, ñëpp nañ jël affaire bi, xam ne fi mu toll nii problème bi affaire de Géejawaay la quoi, du question problème personnel wala lii wala laa. Porteur de voix yi fi nekk, génn leen ngeen communiquer si affaire bi. War leen kenn ku ne warul toog noppi, dafa ñaaw, rafetul. Jàpp la Diop tëj ko si kaso bi noonu, dëgg la, politique mook loolu ñoo ànd, mais nañu wax mënu si ñàkk. Ku ba ñu tëj la, bul dugg si politique, bul jël benn poste, ndax tey jii président yi nga xamante ne ñoo jor réew mi tey si kaso bi lañ génnee barki démb. Loolu mënu si ñàkk. Voilà, mais il faut que tamit gars yi di wax, ñoom bañ leen jàppee nit ñi dañ doon wax guddeeg bëccëg, suba ngoon, ku ne di leen waxal. Kon gars yi Géejawaay bu ñu seetaan Lat Diop si côté boobu, bu ñu ko seetaanee rek day mel ni dañ ko war quoi, te loolu baaxul. Di si woo sama mbokk mbër, di si woo ñëpp communication bi. Gars yi kuñ fi jox micro da nga xam ni instant yi Géejawaay wax dëgg Yàlla seen doom firi rek libéré mu nekk si jàmm, delluwaat say activité am quoi, ndax réew mi ñëpp a ko bokk. Voilà, teguñ fi état boo xamante ne dañoo fi teg pour ñuy tëj nit ñi, dañ leen teg fii pour ñu liggéey. Gars yi na gars yi liggéey quoi, élargi, ndax wax amatul, liggéey moo jot instant bii. Période liggéey lañ toll, réew mi dafa métti, dëkk bi daa métti, instant yi liggéey lañ soxla. Changement boo gisee ñëpp ñu changé jël leneen pour teg fi leneen, dañoo bëgg affaire gars yi liggéey. 6 mois yi nañ bàyyi wax ji te liggéey, liggéey lañ gën a soxla. Bu gars yi liggéey rek dëkk bi neex, ndax Sénégal fii mag ñi dañ fay jaar ñaan fi loo xamante ne mooy loolu. Wax dëgg Yàlla na gars yi liggéey, liggéey la gars yi soxla. Di ziar ñëpp nag, di sant ñëpp. Waaw, di sant tamit sama doom nday bi ngeen ma fekk ma toogal Njalobaan, champion bu mag la moom tamit, xam naa ni di nga ko jëlal, di nga ko jël, jëlal ko jour nga dem seetu ko ñu waxtaan, ndax ñooy nekk entraînement chaque jour, ñoo bokk écurie, ñu ngi entraîné ren nag. Gars yi xaar, xam ni wax dëgg Yàlla dina relancer waat, ndax instant bañ jógee si hivernal yàgg na. Ñu ngi entraîné ak sama waa écurie, booy yi nga xamante ne ñoo fa nekk am combat, ñu leen di ñaanal victoire. Ñi nga xam ne amuñ combat, nañ ñaanal Yàlla may leen combat ñoom ñëpp. Ku ci mel ni tamit suñu raq Reenu Guy di woote, Reenu Guy suñu raq la, suñu lépp la. Combat mooy bi saison bi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam lu rëy si kaw Boylo. Day def open press nag le 22, day def open press Géejawaay, bàyyiwuñ kenn.
Ñu ngi woo ñëpp nag, suñu raq, suñu lépp, gaa yëpp génn soutenir ko, ñu jàppale ko suñu raq, ndax booy yi loolu lañ leen mënal. Teetal leen, def leen nii quoi, fi jaar la seeni morom jaar fa, fi gaa yi yegg ñu yegg fa, ndax affaire yoon bi yaatu na. Mais fi mu toll ku njëkk a yegg rek, xamal ne ñëpp yéene nañ la ko, xam ne wërsëg moo yemul. Ku porte drapeau bi daal, ñëpp a ngi sa ginnaaw. Reenu guy daal di la wax gaan, yaa ma gën a xam, yaa ko xam, amul leneen xalaat ñàkk la. Yaa ñoom saa jaxaay ak yeneen mbër yi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñi ma xam ak ñi ma xamul, ay ñoom Bébé Elton ak ñeneen ak ñeneen ñu bari daal. Ñu ngi leen di ñaanal seen combat, Yàlla may leen ndam lu rëy rëy. Géej waaye Yàlla def fi jàmm ak salaam. Waaw, di ziar sama gars yi daal, fàttewuma kenn, moo limee rek dinaa juum. Mais sama papa may sant Yàlla boutique moom kenn la si man, Xaadim Jaañ mu Yaasin Dukure. Man ñi may wax nii, ñii samay xarit lañ, samay nit lañ, damay jàppale teg si nekk samay xarit. Ousmane Ñeex bu marché d'or, Mourtala Seck, Omar Dia, ñooñu lu ma nekk ñu ngi ci, seetaanuñ ma benn yoon. Ay Moussa Fall bu Sa Thiès, Boubacar bi di Guana ak Jéy Seen, suñu xarit, suñu lépp. Ñooñu tey jii dañuy jàppale si côté bépp. Ku si mel ni suñu xarit, suñu lépp, suñu mag Kanji production, moom bàyyiwul benn mbër. Moom wax dëgg Yàlla dañ ko doon ñaanal Yàlla ren mu nekk président CNG, ndax wax dëgg Yàlla moom ku ko xam xam ko social Kanji production, te mu ko neexoon mën na ko si bañ a fekk. Du suñuy soxla de, mais léeg-léeg suñuy xarit am ay yoo xamante ne da leen a jaaxal, tiis ñu ko problème bi léegi loolu, ñu woo suñuy nit ku mel ni Kanji, buñ ko woowee wax dëgg Yàlla loo ko woo mu réglé ko te du si feeñ. Ku si mel ni Mourtala Seck comme dab yu mel noonu dañuy dab, ndax ñun dañoo nekk ay porte-voix yoo xamante ne wax dëgg Yàlla nit ñi li ñuy yaakaaree ñëwagul si ñun, mais Yàlla may nañu ay nit ñoo xamante ne tey jii léeg-léeg ñu am ay problème fëgg leen. Nit ñooñ ñuy fëgg ñoom xam nañu mosuñ leen fëgg ngir suñ problème ñun. Problème mu doomu aadama rek mooy tax ñu leen di sonal wala ñu leen di woo wala lii, mais ñun bu ñu xëyee bu ñu yorul sax nit du ko xam si ñun, ndax foo ñu fekk dañuy béle, dañuy kaf, dañuy ree, dañuy bége. Fu ñu nekk dañuy toog di waxtaan happiness. Ku bëgg coono wala bëgg leneen yaa ko teg sa bopp, mais ñun noonu la ñuy dund àjjana, barki yonent Yàlla bi. Moo tax dañ leen ziaraat ñoom ñëpp, di jox seen wàcc waay, amuñ seen fay bu baax a baax, dañuy jàppale si côté bépp. Di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di kontaan si yéen nag bu baax a baax.
Kontaan nañ bu baax a baax. Ayca, merci beaucoup. Ñu ngi koy jaajëfal Ndiaga Dolé, di ko kontaanee. Li ma wax sànq rek, ku ne xam ne xaar bi yàgg na, waaye taxaw na gérer lépp, macha Allah. Ñu ngi koy kontaanee di ko jaajëfal. Merci beaucoup. Yàlla Yàlla defal carrière bi, defal yoon bi mu neex, macha Allah, ndax suñu nit nga, suñu waay nga. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di wéy di ko sàkkuwaat ci yow. Ay salaa ci àndalo saa su nekk rek mooy nekk ci caméra bi ba tey, ayaa ngeen ciy àndal, moo nekk ci micro bi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb. Jërë ngeen jëf.